Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Loolu metti na de. Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam te ne ñoo ñuy suivre à travers Sénégal Info, Yeumbeul Vision, Suñu Xalaat TV ak Ndereb TV. May kontaane mbokku internet yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre, ma leen di safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen wax à chaque fois yaa ngi am fausse borom fourchette bi ak brèche bi. Tey nag ñu ngi fii Géejawaay, école de lutte Ndiaga Sarr. Ñu amoon fi benn champion bu fi defoon sortie. Ku ne xam ne ni dimanche pa samedi passé, Thiandoum 2 moo doon jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Caatu Kayre. Yàlla may ko ci ndam. Ni ma koy waxee rek, ñu koy encouragé moom Caatu Kayre, di félicité ki nga xamante ni mooy Thiandoum 2. Mais tey mu nekk première réaction am, ñu toog war a waxtaanee ni mu dundee victoire bi. Ay ca mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billahi azim. Ginnaaw bu ñu jullee si, ginnaaw bu ñu seet lu xew ba jàmm la. Ah waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla ju Seydina Muhammad, ñu sant ñaari waajur, ñu nuyu waa géej waa gi ñëpp, di leen bëgg, di leen ziar, jox seen wàccu waay baax a baax.
Mbër, nga defoon sortie samedi bi passé, bëri ci ki nga xam ne mooy Caatu Kayre. Ku nekk ne woon xale la, musul am défaite. Est-ce que combat bi yomb na? Liñ ci waxoon yëpp wax jox la nga wax delloo ñu noo dundee sa victoire.
Waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla, alhamdulilah, parce que làmb la rek, làmb la. Man ak moom adversaire lañu. Dama ko waxee woon rek, làmb boolewuñu. Peut-être ba ñàkk am adversaire moom boole ak moom. Parce que la ma ko waxoon tamit, Yàlla def na loolu la amee. Ndaanaan la, champion la, ñu ñaar la woon, ñaar ndaw ñu doon wuti la, Yàlla may ma ndam. Di ko sant Yàlla bu baax a baax, tamit di ko encouragé na ko nag ki ko daan da ko war a daan rek.
Est-ce que combat bi yaakaaroon nga ne dinga ci génn?
Ah mais pourquoi pas? Ah man mi la làmb boolewuñu, ñàkk adversaire moom boole ma koy xam nga sik sàkk mën naa jënd du ma jënd non.
Gars yi dañ ko joxoon favori ne lu la mën a daan la.
Waaw, mais c'est normal, parce que mbër mi takk ngemb rek, ku tépp takk ngemb ko jàppal war na ma daan, parce que am na gëm-gëm sa rawat nag jël sa avance. Waaye mais tamit ñi wax loolu seen gëm-gëm la ak seen xalaat la ñu waxoon rek. Waaye man mi jël avance, xam sama gëm-gëm la ak sa li nekkoon ci man rek. Tamit ma ñëwoon ko prouver ko rek, Yàlla ànd ak man, mënu ma nag, Yàlla moo ma dimbal mais man tam sant ko Yàlla bu baax.
Est-ce que wàccaay yi metti woon na ci yow?
Trop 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 trop, métti na trop. Wax dëgg Yàlla, liggéey nañu entraînement bu diir, matin, midi, soir. Waaw, dem din ñëw, musculation, contact, ànd sama mbokk, waaj bu baax nag, waaj nañ bu baax, macha Allah.
Lan moo la gënoon a marqué ci nga xamante ni mooy combat boo xamante ni il te faut pour nga xam ne coûte que coûte da nga ko war a daal?
Waaw, mais parce que dama daan samay morom yëpp, sama morom nag ma may sens, ma bañ toog bañ a xam nga rek saison bi day dugg tijji, loolu rek la moo tax ma jël ko. Sa xam naa ne tamit tey bu ma ko daanee mën na bañ yóbbu fenn, moom bu ma daanee mën na egg sori, sama tournée may ko sens. Kon tey juum waruma, ndam rek moom war, loolu rek la woon, du dara.
Mais ñu ñëw ci li nga bëree làmb ji, làmb ji yàgg metti loolu, ngeen xeex bëree.
Waaw, mais sant Yàlla ba bokk combat boo xool bi ñu ma koy doog a jox, man ak moom bi ñu waxee sax waa jàmbaar ko ñu ko bëgg ñu def Yàlla par Yàlla antuwut, ñu dem ba ci biir benn instant, man ak moom promoteur bi ma joxe ko, bi ma jox combat sax bëgguma woon jël combat bi, dëgg rek moo neex Yàlla. Waaye dañoo dem ba ci biir, ki ñu tuddee drapeau, ki ñu ne mën nañu tuddee drapeau bi mu Jibi Ja, sama papa, sama DC, te Yàlla doomu day papa dem bi tey kuñ ko leneen tuddee combat bi, loolu moo tax ma jël combat bi. Kooku ginnaaw Yàlla moo tax ma jël combat bi. Sama ma ko jëlee tamit rëccu ma ko, parce que jàppale na ma bu baax, jël na may billet yu bëri, defal ma tiset, may ma xaalis tamit nag. Man na ko lu su mën a xew ci làmb ji, incha Allahu rabi, drapeau bi sa loxo lay teguwaat. Du jàmbaar nag, ndimbal si mbarom rek la, waaw.
Mais li nga bëree tamit, li nga bëree.
Waaw, li ma daa bëree laa bëree rek. Xam nga làmb moom da nga ko séentoo ci bëree mu jeexee jeexee, nga séentoo ko ci xeex mu jeexee ci bëree. Làmb ren ñaami la rek. Man ak moom dañoo ñëw bëree ci fulla ak fayda, Yàlla même ndam ci kaw.
Mais bi nga ko wëree ndomba, bi mu la wëree ndomba boobu, tiitoo yaakaar ni mbër dina la wàcc?
Non, xam nga man ak moom làmb la, man xamoon naa ne làmb la du yomb. Yàlla def bi ñëwee bëree man ak moom, ma jël coup, mu doon ma gauche droite droite droite, mu ne coup saf, ma wàcc daw jël ko, tibb ko, daw wër bët ko noonu, def na sax kaaraat boobu ay boo dafa gaaw. Ma daw di ko noonu di ko takk nag, ba ma ko takk mu jug, ma loxo di ko mu rëcc. Mu rëccee foofu ñu continué bëri ak man ak moom ba Yàlla def at bi attañu bi ñëwaat laa ne combat bi ci duma rek laa ko war a def.
Diggante boobu loo yëg?
Yëguma dara, wallahi yëguma, dama jàpp ne maa ngi entraînement rek, wallahi asim, parce que entraînement damay war ndoom ni jénn ci, dañ may war ndoom ma jénn ci. Waaw, man laa entraînement laa ko jàppee, waaw.
Kon daal Benn pression amu si woon, da nga gis ne lii mën nga ci génne daan ko dem sa yoon.
Waaw, mais pourquoi pas, pourquoi pas tamit, lépp loo yóbbu làmb ji, lépp loolu répétition la rek, liggéey bi fii la waaw.
Te loolu yëpp entraîné nga ko.
Ah oui.
Mais bi ngeen dalal tey yéen ñaar, xam nga ni mbër indi na doole.
Waaw, mais liggéey na, am na doole, wax dëgg Yàlla, indi na lépp, indi na lépp. Waaye nag Yàlla mu ànd ak ñun rek, te lem lim te fekk na ko fi. Waxoon naa ko signature bi, nee naa ko xam nga xal mu lak sa daay, te lépp looy da nga fekk lu gën a pire, te Yàlla ant dimbali nañ nag bu ñëwee tamit. Wax dëgg Yàlla, lépp indi na moom. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy encouragé baax, champion daanaan la, liggéey na bu baax a baax.
Ñu ne bi ngay ñëw door mu daanu nga indaal.
Non, ay wax la rek, ay wax la rek. Lamb moom, lamb moom, li ma la waxoon rek, dañu ñaambi la, fu ne lay daggee. Yàlla moo namoon doomu daanu rek, sante ko Yàlla nag, du dara soog suñu jàmbaar, Yàlla moo ñu dimbale rek.
Toujours nga naan PDG Sapronet, suñu papa, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Toujours nga naan moom moo tax ma jël combat bi.
Waaw, mais la ma waxoon, xam nga ragal pété day xañ a wërsëg. Gis nga nit, man du ma ne gis naa Yàlla te gisuma Yàlla. Bi kii bi ma woowee wax ma combat bi, dama ne ko, bi ma waxee ne mën nañu tuddee drapeau bi, dama ne moom sama papa la, parce que man mënu ma dem doomu Kaolack, sama yaay nekk Kaolack, moom muy doomu Jolof Jolof, muy doomu Jolof Jolof, muy doom muy taalib si Hadji Malick, muy taalib si Hadji Malick. Te ñu tuddee drapeau, mu nekk ko xam ne nii dama nekk Kaolack, gis muy def lu rëy, muy social, di jàppale ndaw ñi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ko xam ne nii, macha Allah, ñëpp dañuy toog di ko tudd. Kooku dama war a def jël drapeau am. Loolu moo tax ma jël combat bi, du dara. Wallahi, moo tax ma jël sax. Ba ma jëlee combat bi rek ma ko, parce que recevoir na ma lépp lu ci war ci billet ki t-shirt ci xaalis, lépp def na ko. May ni kon tam, incha Allah, sax war a jëlaat drapeau ànd ak moom dem ba Kaolack féete ko, incha Allahu rabbi. Pape Demba Bitèye, ñu koy sant bu baax ndax jàpp na ci combat bi baax a baax a baax.
Aïcha mbër, ñu ne fan nga jëm?
Fu ma jëm? Ah, maa ngi ci yoon bi dem rek.
Yaa ngi ci yoon wi, mais dafa am ñoo xamante ni yéen a war a mën a bëri.
Waaw, man la moo tax ma la sol naa sama ñaar daal, topp ci yoon wi dem rek. Sa ku jëm, kuy dem sa eggoo fa nga jëm, boo gëstu yaakaar naa ne da ngay tardé. Waaw, kuy daw sa eggu, kuy daw moom yaakaar naa ne waroo di gëstu, da nga war di continuer di daw rek.
Loolu mooy duma mayewaat chance.
Ah waaw, mais loolu koy wax jox ju yàqu la. Tollu mooy may chance. Laay supporter yi ñu laa war a bëri, laay supporter yi.
Ñun nëbbatuwuñ de.
Waaw.
Sëñ bi damay wax nga naan ma nii.
Zos Zos.
Zos nañu jël.
Ngeen bëre moom.
Waaw.
Wala Moussa Ndoye.
Ñun foofu la ñu yem instant bi.
Man nag Moussa Ndoye laa gën a bëgg quoi. Waaw, Moussa Ndoye laa gën a bëgg.
Deux Moussa Ndoye.
Waaw, mi ngi toog booba léegi bëreewul, ñu taamu gi taamu taamu, grand frère la kay, puusul paasul, nañu may chance ñu bëre moom. Sa géej waay la mujjee, war na dugaat géej waay rek, mais ñu ndam. Waaw, mais ñu ndam. Dañoo sonn ci booy yi nag, mënuñ bëree 14 combat, 15 combat, bëree ko tamit ñoo tourné tamit ñu may chance ba kañ? Ñoo yàgg ci yoon, dañoo war a egg fañ jëm. Xam nga fii laa jël, fii laa topp, ñu ne ma Caatu Kayre amul defet ak peut-être peut-être ak ku ko jël nangam, dégg ci lu ne ma ñëw jël ko, daan naa ko ne ngir Yàlla nag Moussa Ndoye, même chance ma bëree, dimbale ko ñaata grand frère, dimbale ma ngir Yàlla rek.
Na la may chance quoi.
Ah waaw, mais géej waay la jógee woon, te booba léegi bëriwul, puusul paasul, ñu taamu nañu may chance ñu bëre ak moom, amul leneen.
Ay ci mbër koy sant ak gërëm.
Waaw, man sama sant waa géej waay la, parce que waa géej waay dañu ma jàppale, dañu ma dooleel, rawatina suñu grand Lirou Diane, ñu ngi koy sant du gërëm bu baax, mu waa géej waay, sant bu baax a baax. Di sant bi suñu ministre des sports bi la Diop, ñu ngi koy ziar bu baax ak Omar Mbaye, ndax jàpp na ci combat bu baax a baax. Sant nañu gërëm ak boobe ak képp kuy doomu géej waay rek, sant nañ la bu baax a baax, di la gërëm bu wér a wér a wér. Di sant waa Kaolack, rawatina sama DG, sama papa, sama xarit muy Jibi Dia borom Sapronet, ñu ngi koy sant bu baax, ndax combat bi ginnaaw Yàlla bu doon na moom dina ñaaw lool. Pap ab dem bi tey mention spéciale, naka doon drapeau bi ñu ngi ko indil ak madame bi tey bu baax, ñoo fekk Kaolack indi ko drapeau bi, ndax drapeau macha Allah dañ ci am feet jël ko, jël nañ ko, danañ ko indil bu soobee Yàlla. Di sant képp kuy doomu Jaxaay rek, ñu ngi lay sant bu baax, rawatina sama ASC waa Jaxaay, ASC yi nekk géej waa gi yëpp yëpp yëpp, waa Mboro, waa Touba, Daaru Xuddoos, waa Gambie, waa Mali, Guinée Bissau. Li may wax nii caaxaan na, ñëpp dama faa dem, dama fa dem ci combat bi. Tundoo la Île de Saloum bi yëpp sant naa leen, waa Fatick, waa Ndiaye Ndiaye, maa leen sant bu baax a baax a baax a baax, waa Gandiaye maa leen sant bu baax. Képp ku ma ñaan rek, sëñ Xaadim mention spéciale, sëñ Fallou mention spéciale, Sa Touba wax dëgg Yàlla moom kenn du moom.
Ñu gis la bi nga daanee, nga daw fekk ko ci turbine ba song ko.
Waaw, mais parce que kooku lamb boole wuñu man ak moom, man moom lamb boole wuñu man ak moom. Wax dëgg Yàlla mën naa ko jàpp papa ak doom sax. Combat bi dama ne ko teguma la benn charge, parce que da nga doon da nga bëree combat royal, jugee ci war a bëree royal, mu jógee trop sax, ñëpp ku la xam-xamee la Modou Lo. Kon combat bi décharge naa lépp, mënuma lu ma jàpp, lu ma xat-xat dinaa ci jàpp c'est incha Allah dinaa ñëw ci combat bi. Sa la waxoon def na ko, jàpp na si ñaan gi, ñëw na ko wax taxaw ñu daan mu may nu xaalis. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax daal, ko jox wàcc waayam. Ñaan sama waa koñ ne waa Kaso dal jàmm, mention spéciale sama waa koñ ñëpp, waa Kafege, Waa Ndongo Daara Sock nag, mention spéciale. Di gërëm ñëpp, gi siyaar ñëpp daal, waa Baxdaat, waa Marta Bees, waa Thier ba, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Sama fi waa Baxdaat bi nag, maa ngi sant bu baax. Waa dëkkandoo, waa ñëpp daal.
Entraînement yi.
Non, waa mais man xale la.
Deewuñu la koo xamante ni dalaa tiital.
Non, deewuñu ma de. Lamb man entraînement pour benn combat, dama entraîné pour saison. Sa maa ngi ci teg sama yoon, incha Allah, gi dox ci dem. Maa ngi sant nag grand Alain from France, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di wàcc waayam bu baax. Siyaar ñi ma ñaanal ñëpp nag. Babacar Baram Malika, mention spéciale, maa ngi lay ziar bu baax Babacar, kontaan naa ci yow trop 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 trop. Nokkas sama doomu ndey, kenn ci man, ah kooku macha Allah, moom maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ziar ñëpp daal, su ma limee rek, su ma tudd rek, jàppal ne dama juum, ndax xel du mat. École li Ndiaga Sarr, mention spéciale, coach Elas, wax dëgg Yàlla sonn na ci entraînement bu baax, rawat na coach Socé nga xam ne moo yore physique bi, gants yi lépp. Bis nag moom it kenn du moom, wax dëgg Yàlla, leen sant bu baax a baax. Boo Socé maa ngi koy sant bu baax, parce que soxna si da ko libéré, bàyyi ko mu ñëw jàppale ma ci combat bi. Maa ngi koy sant bu baax ak madame bu baax a baax a baax. Ziar ñëpp ku luum rek. Sama turandoo nag moo ngi nii, maa ngi ko, waaw, kii mooy sama turandoo. Incha Allah dama bëgg mu am combat léegi bëree, lépp lu nekk ci man rek mi ngi ci moom. Sant Baara nag, sant Mandiaye Sa Thiès, doomu ndey. Waaw, mais waaw, wax nga dëgg, bébé rek am na combat, maa ngi koy ñaan Yàlla ko Yàlla may ndam dimanche. Maa ngi ñaanal kii tamit Papa Sow, ki Papa Mama, maa ngi koy ñaan Yàlla ko Yàlla may ndam. Di ñaanal bébé Elton, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndiaga Doole ci kalaaf, Yàlla jëna jàmm. Mbaye Diaw am na combat le 1er janvier, Yàlla na Yàlla may ndam. Ak képp ku amul combat, Yàlla na Yàlla may combat. Ziar ñëpp. Waa Gadaay moo yoon da nga war a am combat. Siyaar sama doom ndey, kenn ci man, borom Touba, muy Mbay Séeréel, kenn du moom ci moom. Waree Touba baa ngi nii, kenn la. Combat bi lépp mention spéciale lépp. Waa Jurum nag maa leen sant bu baax a baax. Waaw, moom xam na def ci code la bu ma def ci code. Maa ngi lay béggee bu baax, di la siyaar. Yow sama nin nga, sama nin nga. Maa ngi lay sant bu baax a baax. Fa reefa jàmm xewal.
Ayca, nee na ñu def ci code, waaye man duma ci def code. Say may sa Pape Diop, sama rakk ji, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko kontaane. Damay ñëwal ba mu rafet, mu ne ma kaay jël ma may la. Kooku faa mu koy bégee. Déedéet, tailleur la, day ñaw. Càndum na génn ci sama émission. Maa ngi sant Pape Sey, di ko gërëm, di ko kontaane. Ayca.